Du xalaatu jullit, waaye du xalaatu it nit ku yiw, parce que jiwuñu la ko aussi, jiwuñu la ko ne itam. Loolu itam tax may wax ne àdduna jarul loolu, monsieur le président, ndax lu mu yàgg-yàgg day jeex, te jeexin wu rafet moo gën wu ñaaw. Te Sénégal am na lu mu la lebal ci ngor loo xam ne yaakaar naa jéem koo fay ci geneen anam moo gën yàq réew mi, ba fu ye ko tasaare suñu institution yi, jël police, gendarmerie, fu ci ne nga dugal fa sa ay nit, infiltrer leen, ñuy def nu mu la neexee, jël ñi gën a doy waar ci réew mi teg leen ci bopp institution yooyu, jël alali réew mi, malgré que ni réew mi sonnee, ni réew mi sonnee, nit ñaa ngi feebar, mënuñoo faju, ñii di dee ci hôpital yi. Am ñoo xam ne dëkk yi dëkk amuñu fa case de santé, amuñu fa ay tali, amuñu fa sax électricité sax amu fa, ndox mu baax mënuñu koo naan, transport bu baax amul ci réew mi. Malgré tout ça, nga jël ay milliards def ko ci ay armes de répression ngir jàppale ko police ak gendarmerie ak armée bi, rien que pour ce peuple. Loolu day yaakaar naa xalaat bu baax nanguwu ko, nanguwu ko. Te mbir mi it leer nañ. Yaakaar nañ ne li nga def ci diggante ay chars de combat, ay oto yuy tàngal ndox di ko xëpp nit ñi, ay grenade lacrymogène ak ay fetal ak yeneen ak yeneen pour sa population, yaakaar naa boo ko defoon ci réew mi, dimbale ko police ak gendarmerie ak administration territoriale bi, su boobaa insécurité bi ñuy jàmbat ci réew mi, nga xam ne kenn nelawatul guddi, kenn yaratut sa alal ba sa xel dal ci, nit ñi sàcc yaa ngi leen di fekk seen biir kër yi, agression baa ngi mel ni tuleeg maale, xale yi liggéeyuñ, musiba yi ne xasar ci réew mi. Yaakaar naa investissement yi nga def ci ñu la dumaal nit ñi, soo ko defoon ci loolu, saafara dana ci mën a am. Te it loolu lañ la foogee woon, fa lañ la doon séntu, waaye séenuwuñu woon ci nga jël doole jiñ la jox di ko xeexe waa réew mi. Malgré tout ça, ñu lay wax kon frère, nga dellu si sa xel te dellu si à la raison, seet Yàlla mi nga xam ne moom rek am doole, di wax ne itam àdduna nit ñi ñoo fi ne ak mbindee fi Yàlla suñu borom yi. Nit ku nekk yow la ak ñi la Yàlla booleel ci kaw àdduna ak Yàlla miy arbitré. Saa yoo tëë nit ñi, saa yoo tëë nit ñi ba bëtt leen ndax doole ju la Yàlla jox wala doole juñ la dénk, saa yoo leen bëttee ba jàll leen rek, na nga xam ne Yàlla ngay jàkkaar lool. Kon rafet ci bu muy teel moo gën yàq réew mi. Te réew mi yegg na ci yàqute foo xam ne nii bu ko jàllee, gëm naa ne pour dara baaxati fi du yomb. Ñu ngi am yaakaar nag ci ne Yàlla mi ji Sénégal jëmbat ko, protéger ko, jàppale ko ba mu toll fii, dina aar réew mi, dinañu dimbali ba lu baree bari. Yaakaar naa ko ku mën a yéene yi da nga ciy ñaaw, waaye am na foofu du fa yegg. Ci li ci jëm ci wàllu citoyen yi nag, may wax ne nun noo ngi jéem a tàmbalee ci wax muy lu nu tële, lu metti ci ñun vraiment, parce que li téye nu war a mën a wax bari na, waaye nag yegg na ci gis ne lu mënatu la ñàkk la, ba tax ñuy jéem a def vidéo bi ginnaaw bu ñu sensibiliser suñ bopp ak peuple bi, di wax ne lii moom ñëpp a ko war a bañ, ñëpp a ko war a bañ, ni maam ya daan bañ a noteel ak njaam. Fi mu ne nii dafa jot sëkk ku ne bañ sa wàll, taxaw sa kemt laayal kattan, parce que am na loo xam ne nii sargalut kenn, sargalut kenn, te luy yàq rek la, amulul réew mi njëriñ. Te itam bañ gi ñëpp dañ cee war a maase ngir mu sotti, waaye bu ñuy bañee ñee nangu amul solo. Bu ñuy àndeek ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci boppu réew mi itam di def lu leen neex, loolu it danañ ci ñaaw te du am njëriñ. Ba tax na ñëpp war a taxaw, commencé ci armée bi nga xam ne ci peuple bi lañ bokk, police, gendarmerie ak bépp corps boo xam ne nii li taxoon ñu fal la, jox la sunuy gànnaay, bokkul ak li tax nga di ko jëfandikoo. Parce que ki ku ne xam ne ne fi mu ne nii li fi nekk dootul ay loi, dootul institution, du dara. Institution yi gis ngeen ko fu mu ci doon, foo xam ne nii fal nañ leen, jox leen doole, jox leen sunu kàddu, seet na moom président ña ko neex, ñam doyloo ci lépp lu mu bëgg mën nañ ko ko defal, nga xam ne bañuñu dara, sedduñu dara, seetuñu dara, alali àddunaa leen ñor, mu teg leen fa. Kon lépp lu fa mën a demit, la neex président rek la ñuy def. Ñooñu it nañ seet seen diggante ak seen borom, te xam ne bis bu ñuy dajeek Yàlla seen borom, bu ñuy rendre compte, nañ xam ne président du fa taxaw di leen témoin wala mu leen di plaider wala mu leen di jox ab yóbbal. Kon ku ci nekk ak sa responsabilité, te bu réew mi yàqoo, ñun ñëpp la yàqul. Fi lañ bokk, fi lañ am ak njaboot. Xëy na ñoom am nañ ci bitim réew leneen, waaye ñun moom fii rek lañ am, amuñu feneen lenn te bëgguñ feneen lenn. Sénégal lañ am, moom lañ bëgg. Ba tax na daal na ñëpp delloo si seen xel, population bi taxaw lànk. Président nag xamal na boppam ni fi mu ne nii benn solution rek la mën a am, mooy benn ngant rek la mën a am ci li mu bëgg, te mooy population bi maase ci bañ. Loolu xam na ne moom rek ay ngant li, parce que seetu dara, amul fenn fu mu yemale boppam, amul lu muy bañ ci li mu bëgg a def. Loolu leer na. Loolu nag lu ne ma ngi koy jéem ci mu bañ a sotti. Benn, xoqatal leen, xupp leen, jël leader yi tëj leen, Ñenn ñi mu sakk seeni gémmiñ, ñenn ñi mu sakk seeni nopp, ñenn ñi ñu menacé leen, ñenn ñi sax ñu pour ñu chantage leen ba duñ mën a yëngu. Loolu yëpp am na, jaral na leen ñu mobiliser ñu tudde ay kilifa, ay leader d'opinion, moo xam kilifa diine la, moo xam kilifa politique la, moo xam ñu am influence, di leen liggéeyloo ci loolu pour population bi bàyyeeku président bi def lu ko neex. Bu loolu jàllee, mu ngi jéem lu ne pour ñu seetaan ko mu def li ko neex. Loolu nag du warugar ci kenn, ñëpp war a taxaw bañ, parce que lii teguwut ci diine, teguwut ci dëgg, teguwul sax ci suñ ay institution, parce que lii moom lépp leer na naññ. Xanaa ku bañ a gis wala ku bëggul a gis wala ku ci sa njariñ nekk wala ku xamut li xew. Waaye man li may wax mooy damaa qualifié ñaar ñi ànd ak président ci ñaar rek laa leen, ñaari groupe laa leen qualifié. Benn bi mooy kuy dem ci ay passion ak ay émotion, mooy xamoo li xew, wa ilaa nga ànd ci yëf yi am ci intérêt, gëm mu nekk ci ànd kook moom. Waaye képp ku xam lu xew, xam fi réew mi toll, xam fi mu jëm, lii moom doo ko mën a cautionner, parce que dara da cee lëndëmatut, leer na nañ. Kon nag nañ ñëpp taxaw bañ li ñu war a bañ, nañ ko bañ, parce que réew mi kenn moomu ko, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Te itam affaire bi du ak moomeel, ndénkaan la. Te lii président bi di jéem ak ñii mu ko séqal, bis buñ ko réussir, Sénégal day futi ba faw, te bu fuutee ñun ñëpp la yàqul. Kon nañ ñëpp taxaw tem bañ liñ war a bañ. Su dee am na ñu mën a wax ak moom mu dëpp, nañ wax ak moom. Su dee am na ñu ko mën a ñaanal Yàlla wëlbati ko ci xalaat yu ñaaw yi ak jëfam ju ñaaw ji mu nekke moo ki ñoñam, ñu def ko. Su dee am na ñu mën a taxaw itam lànk ba tëdd ca naaj wa, bañee nuñ ko mën a bañee ba pexe yi ñuy def bañ a sotti, nañ ko def. Ndax loolu bu sottee mooy delloowaat Afrique, delloowaat surtout Sénégal ci buumu jaam, nekk fi te duñ fi nekkal population, waaye nekkal fi tubaab yi ñuy def lu leen neex. Réew mi daanaka lépp dellu na ci loxoy tubaab yi, te loolu lu ñu war a bañ la. Daanaka seetaan ko moom lu nekk tane. Kon daal ñi ngi tàmbulee ci di wax ne ñi ngi motivé wu ci di def loo xam ne gënaluñu, te mooy yëkkati suñu kàddu wax, donte li nu tee mën a wax bari na, waaye ñi ngi ko teg ci li yonent bi jàngale ci ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, ba fa mu yem, fa in lam yastati fa bi lisaani, fa in lam yastati fa bi xalbi, wa zalika ad'aful iman. Yemul ci loolu, kon ñu dolli ko ci aaya bi Alquran wax ni inna Allaha la yughayyiru ma bi xawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Loolu yëpp tax na daal ñu jàpp ne am nañ devoir waslu àq ci mbir mi, ndax ci lañ bokk. Ba tax na daal fii lañ ci toll, lii lañ ci mënagun danañ ko def. Leneen luñ ci mën a dolli, moo xam jëf la, moo xam wax, danañ ko def ngir sauver sunu réew, ndax réew mi rek lañu am, te itam dañ koo liggéey ba mu toll fii, waruñoo bàyyi lu koy yàq. Te itam yàqute gi fi mu ne nii, fi mu toll mënatu koo weesu. Kon nañ ñëpp taxaw suñ kemtalaayal kàttan, ku ne jël say matuwaay, ñu def li ñu war a def ngir Sénégal jëm kanam. Tey am yaakaar ci ne bu ñu defee li ñu war a def, Yàlla dana dimbali, ndax Yàlla moom fépp, waaye fii moom day alalam joo xam ne daf koo bëgg. Ku fi ne di fi jëf lu baax, Yàlla dana la jàppale, waaye kuy def safaan ba itam, gëm naa ne doo ci am ndam. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di yemalee ni fii waxtaan wi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.